Sonko léegi ñu xool fu muy mujjee. Alors ñu teg audio bi ba xam peut-être lan lay wax.
Ñu jox la ay milliards, nga toog naan damaa sonn. Deewal.
Ndoye, xaaral.
On te paye pour ça, on te paye pour être fatigué. Xam nga, il n'a rien compris kii, il n'a absolument rien compris. Les gens se fatiguent, se décarcassent pour lui mettre dans des meilleures conditions pour mu liggéeyal ñu. Il se permet damaa sonn. Tout le temps il est dans la victimisation, tout le temps. Damaa feebar, sama ndigg, sama ginnaaw, dañ maa barricade, damaa nii. Ñàkk jom, ñàkk jom, ñàkk jom. Ci ku ñu jox la. Non, non, laisse-moi terminer. Li may wax dafa am solo, du ay fo. Quand un premier ministre se permet hier de dire que taxi demul ci poosam parce qu'il n'a rien compris, et on me dit que ENAM la génne, il est inspecteur impôt et domaine, il n'a rien compris. L'argent part directement dans sa poche. S'il n'est pas capable de comprendre cela, c'est parce que nous sommes foutus.
Oui, fii lañ toll, ama tegaat ko.
Mais ñu jox la ay milliards, nga toog naan damaa sonn. Deewal.
Ndoye, xaaral.
On te paye pour ça, on te paye pour être fatigué. Il te permet ñu jox la ay milliards, nga toog naan damaa sonn. Deewal.
Ndoye, xaaral.
On te paye pour ça, on te paye pour être fatigué. Xam nga, il n'a rien compris kii, il n'a absolument rien compris. Les gens se fatiguent, se décarcassent pour lui mettre dans des meilleures conditions pour mu liggéeyal ñu. Il se permet damaa sonn. Tout le temps il est dans la victimisation, tout le temps. Damaa feebar, sama ndigg, sama ginnaaw, dañ maa barricade, damaa nii. Ñàkk jom, ñàkk jom, ñàkk jom. Ci ku ñu jox la. Non, non, laisse-moi terminer. Li may wax dafa am solo, du ay fo. Quand un premier ministre se permet hier de dire que taxi demul ci poosam parce qu'il n'a rien compris, et on me dit que ENAM la génne, il est inspecteur impôt et domaine, il n'a rien compris. L'argent part directement dans sa poche. S'il n'est pas capable de comprendre cela, c'est parce que nous sommes foutus.
Oui, c'est de la politique wala tontu politique la, mën nañ ko yóbbee foofu wala feneen lañ koy yóbbu.
Bon, dégg naa ci kàddu yi. Moo ñàkk jom.
Oui.
Ñàkk jom.
Ñàkk jom.
Dégg naa ñaar yooyu ñàkk jom, et si je ne me trompe pas, moo boobu moo ngi koy adressé ki nga xam ne dafay représenter ab institution di Ousmane Sonko. Tey nag dañoo nekk ci ab réew moo xam ne des personnes yoo xam ne ñoo war a respecter suñuy institution, respecté wuñu ko, te ñoom ñooy toog ci penc mi di wax ay kàddu yoo xam ne parfois da ngay poser des questions pourquoi ñu koy wax. Et tant que encore une fois kii di Ousmane Sonko joxuñu ko pouvoir ya mu yelloo comme le président ni mu ko waree defee, jaare ko Assemblée nationale, defuñu ko, kàddu yu ni mel ni day continuer. Mara Niass dane woon nguur gi duñu tëj kenn, ñoom ñoo tëj seen bopp. En bi ak coxar gi nga xam ne nekk na ci ñenn ñi, dañuy dem ba wax li nga xam ne moo di musiba.
Très bien.
Léegi nag li tax ba tey ñu am fitum wax li ni mel mooy ba tey ci réew mi amagu fi kenn ku fi wax musiba Ousmane Sonko ba yet bi dal sa kaw. Parce que yii nii mel yëpp muy xew, bu ko ñu teg loxo ngir Ousmane Sonko, dañ naan la parce que Ousmane dafa am yenn ay prérogatives fu président bi yoo xam ne da koy partagé ak moom. Moom lañ la def comme charge. Bu ñu demee ba lay arte, ñu ne la yan la xamuñu. Maanaam da ngay gis ñoo xam ne li Ousmane liggéey, li mu def, la mu def Sénégal, benn nit koo xam ne bi Ousmane di liggéey gisoo ko, gisoo keneen ku bokk ci moom, mooy ñëw di wax yenn kàddu yoo xam ne c'est pas normal. Jàkkaarloo ab président, ab premier ministre, naan ko ñàkk jom, di waxee moom nee na li bu insulte la, ñàkk jom. Kenn du jàkkaarloo sa papa naan ko ñàkk jom, si je ne me trompe pas. Xale du jàkkaarloog magam naan ko ñàkk jom. Et j'espère que président de la République kenn du jàkkaarloo moom naan ñàkk jom, même le président de l'Assemblée nationale.
Takk der du la romb nga ne ko ñàkk jom.
Déedéet.
Mais si ay nit bu ñu osé wu toog ci ab pénc, jël ab premier ministre di wax, di ko dendal ak ay kàddu yoo xam ne moo di ñàkk jom, cela veut dire que ñoom ñoo ngi seen continuité ba ñu nekkoon, mooy di insulter wala di wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko. Yéen ji ñi ci ëpp mooy bu ñu jàppee Ousmane Sonko ab nit koo xam ne dañ ko war a respecter, mooy saa su ne dañuy utiliser ñaar. Du wax ko tu dëgg, waaye dañu naan ko du njiit. Loolu nag jaral na leen ñu traité ko de tous les noms d'oiseaux, dem sax ba di ko insulter.
Très bien.
Et tant que tapewuñu fort, nit ñi duñu respecter ñi nga xam ne ñoo yor suñu réew. Politique, oui.
Taper fort mooy ñu jël la dugal la un mois après génn.
Non, non.
Ah bah, loolu lañ fi gis quand même.
Mais tant que loolu ji nga Moustapha Diakhaté ba mu waxee la mu waroon wax.
Oui.
Yet bi dal ci kawam, du continuer bay dëgg demaat kaso.
Très bien.
Nit wax na lu ci gën a néew ci nguur yi fi nekkoon, yet bi dal sa kaw. Am na ku fi ne Macky Sall unkul, am na li daloon ci kawam, xam ndax yaa ngi fàttaliku. Mais tey kii bu mënee jàkkaarloo toog ci réew mi, jël ab premier ministre naan ko ñàkk jom, day wane dañoo nekk seen continuité, maanaam dañoo am nguur, am lépp, mais nguur googu ñu am ba tey waneegul leen que l'autorité moo ngi fi. Xam nañ ne le président de la République duñ ko wax lenn li parce que am na yu ko aar, mais xam nañ ne mbir mi nekkatu président bi, premier ministre bi la. Mais comme premier ministre bi am na benn vide bu am si moom si côté yoon, moo tax ñu koy mën a wax lu ne. Léegi nag ñaari mën a am mooy ñi yor nguur gi foog ñu protéger Ousmane. Nañ lañ koy protéger? Mooy nañ ko jox pouvoir yi ñu yor. Léegi nag espérons que yoon dina def ci li nga xam ne mooy liggéeyam. Ay kàddu loo yoo xam ne nekkul kàddu yoo xam ne yu rafet la, parce que doo jàkkaarloo sa papa ne ko ñàkk jom, doo jàkkaarloo procureur bi di ko ko wax, doo jàkkaarloo président di ko ko wax.
Ak ton bi mu ko waxee.
Doo jàkkaarloo takk der di ko ko wax.
Oui.
Doo jàkkaarloo sa frère, sa mag boo respecté si kër gi ne ko ñàkk jom, doo dem jàkkaarloo sa sëriñ ne ko ñàkk jom. Un premier ministre nag koo xam ne tey dafay incarner ab institution, boo ko waxee ñàkk jom, insulte la. Danga ko saaga. Loolu dul wax sa papa, boo ko waxee papa jàmbur, insulte la, rawatina koo xam ne am na loo xam ne moom la yor. Et espérons que incha Allah yoon dina def yi nga xam ne moo di liggéeyam, mais c'est malheureux. Li ko waral rek leen la. Mooy dañoo tàppeegul fort ces gens là pour pare ak ñoom, pour ñu respecter nguur gi fi ne, mooy foog ñu tàppe fort. Tant que un mois sursis, 15 jours a ngi am, amende a ngi am, li ni mel day continuer. Fi Ousmane jaar jaaruñu fa, te ñoom ña ñu àndal jaaruñu fa, maanaam si réew mii, parce que ñaaru mën a ma bu yoon defu liggéeyam mooy li làmmiñu daaru defoon ba ñu daan ko ci.
Très bien.
Bu yoon defoon liggéeyam tey, làmmiñu du def tey jug bay waxaat. Te ñoom ñëpp benn yéene bi la ñu am, xam nañ li tax ñu koy def. Léegi da nga koy woo yóbbu ko parce que am na ay injures publiques, am na loo xam ne l'autorité koo xam ne dafa am yu muy partagé ak le président, après ngay bàyyi ko noonu. Moo tax nguur gi ñoom it amuñu caay-caay. Ñi nga amet alburax politique day am caay-caay. Am na ay personnes yoo xam ne boo nekkee ñoom ci pénc, moins des erreurs buñ ko defee da nga koy exploiter, te foog ñu am ko. Bu ñu bëggee pare ak ñenn ñi mooy dawal nga amoo permis, bu ma la jàppee di nga tal leneen lu dul lii. Bul tooñ, bul fayu, waaye toogal xaar ba nit ki def musiba. Te ñu bëri am na foo xam ne fa la ñu waroon jaar ak ñoom, te lii day continuer parce que ñu bëri lii mooy seen mission: insulter Ousmane Sonko, ñu bañ ko respecter, ñaa ko jox cër. Et foog ñu xam ne l'autorité moo ngi fi. Réew mi am nañ lépp, mais ba tey niñ ko tàmbalee def si li nga xam ne moo di TikTok bi, noonu lañ ko war a defa ak nit ñi nga xam ne tey benn yéene rek la ñu am. Si benn catégorie wu ña dem instruction la ñu bokk, muy jug rek di saaga, di saaga, di saaga. Léegi nag ku neen li mu wax dëgg, ah, amul benn problème, ñu ne la demal jël sa papa ne ko ñàkk jom.
Très bien.
Xam nga ku doo jàkkaarloog sa baay naan ko ñàkk jom, jàkkaarloog bàyyi jàmb ak premier ministre keneen ne ko ñàkk jom. Et espérons que aussi yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que lii manque respect total la, te yii mënul continuer. Mënatul continuer. Ñaari mën a am: yoon def liggéeyam, yoon deful liggéeyam. Ëllëg xamoo ndajeem wala mbooloom ni ñu toll, te lu ne mën na xewi ji.
Waruñoo toll nag ci ab réew fu yoon fu nit di fayul boppam. Bu ñu bañee nit di fayul boppam, nañuy def de telle sorte que mooy ñenn ñi bu ñuy waxee lenn li ñu corriger leen. Bu ñu leen corriger wul rek, ñeneen ñi dañ koy jéem a corriger, te la ñuy nekk ci mooy la loi du plus fort, ku mën sa morom duma. Te bu ñu nekkee nag ci loolu, nekkatuñu ci ab état. Te loolu yoon war na cee góorgóorlu pour nag yoon def loolu mu jóge fi, foog mu siffler fin de récréation. Te tant que tapewul fort, dóor leen li nga leen war a dóor, doo leen yóbbu Rëbës gi, yóbbu leen Kédougou, ñu dund lu métti, duñu baax.
Très bien.
Et c'est malheureux, sincèrement.
Jërëjëf Daouda. En tout cas kaddu yaa ngi doonu tey la ko yëkkati. Espérons que par exemple, oui, Yàlla baax na, ñu ngi nuyu ñëpp ah.